Seen tànt ma nga ci néegu Kumba tëjoo ki njabootam. Seen papa ba mu tukkee ba léegi ñëwagul, ku ne xam na ne tukki bi yàgg na. Kër gi mel ne bu ma la ko waxati, comprendre tuma, xamatuma lii lu mu doon. Kër gi toj guddi di toj bëccëg, coow li mel ni tulleeg màlle. Su mayaa xeexut, Anta ngay xeex. Ngeen di tell tellee ka rajax rajaxi, mu mel ne lu ñu wis poobar. Pour lan la? Nee naa leen ba tàyyi, bu leen topp ñii, bàyyi leen ñii, bu leen leen topp rek ngeen di dëgëranteeg man bopp.
Yaay booy, gis naa ni jotaay maa ci gën a ndaw. Ma ne maa leen ko ñaan balaa waxtaan bi commencé, ngeen may ma tuuti ma am lu ma wax ak Maas. Gis nga yow Maas, lu ne fàng kenn du ko jeex. Maas li nga jël teg sa bët, teg sa tànk, ne yow doo ko gis pour lan? Maas xanaa gisoo dóor yi, xas yi, saaga yi, poñawaate yi, xanaa gisoo si dara? Lépp rek nga jël teg sa tànk. Maas tey nag dinaa xam ba xam su ñun nga far wala si ñële nga far.
Yaay, bi ma nekkee ci kër gi ba léegi mës ni ma gis mu am ak problème kenn. Te nag dëgg moom la Yàlla bëgg. Sama papa bu mu demee voyage ba léegi jàmm mënul am ci kër gi. Maas maa ngi doon wax ak moom, Maas amul leen lu may wax lu di ma saaga ay ndey. Maas war na ma saaga te ma nekk grand frère am, même bu dul lenn sax war na xool ci famille bi.
Yow moom lenn rek la am ci lu ma lay wax. Gis nga toroxal yi ci kër gi, yow boo ci sonnul ñun sonn nañ ci de. Xam nga nag lan laa bëgg, soit dangay far ci ñun wala yow xam nga ma bu baax a baax, duma ci bañ ba sëy bi tas. Te su ma la ko waxee rek yow war nga maa gëm. Bu yeboon na nga teel a xam nooy def, falaayam ak yow.
Baara, Maas loolu du xelam te du jikkoom. Xanaa kay luñ def ci moom la, xel muñ def ci moom la.
Du jikkoom. Maas loolu jikkoom la. Maas nii la yàgg a mel. Dangeen a nëbboon jikkoom de.
Gis nga yaay, nit kenn du ko jugé ci apparence am. Maas ku xam ci kër gi xam ni coow lu am ci kër gi jàmm la ci suy ba mu sedd guy, di wax lu baax ci kër gi chaque jour. Baara yow laay waxal, yow Maas sa rakk la te yaay taaw. War ngaa am lu la metti ci Maas nga woo ko ba mu ñëw waxtaan ak moom, parce que sa rakk la, yaay taaw.
Man sax loolu naqari ma. Ay lu ma gis ci kër gi.
Doom moo gis.
Kaala.
Ajara, waxal li nga gis.
Duma ko laaj, duma ko wax.
Xam nga boo ko waxul it man foog ma wax ko.
Li ngeen gis da ngeen ma ko mënta wax yéen. Li ngeen gis lan la?
Yaay, lii ma lay wax amul dara loo xam ne lu may fen la. Te Ajara mii doy na ma seede, ay preuve yu leer naññ. Yaay, maa gis yaa aana nii mu yor butéelu saafara. Yaay di yëngal muy fuur, di yëngal muy fuur. Man sax loolu yëpp mettiw ma, mais xam nga la moo ma ci metti? Xam nga lu mu ci doon wax? Maas na dee, mbaa mu dof, mbaa bu mu amati liggéey.
Yaa là je t'arrête. Maas lu ñu ko influencé influencé, Maas magum jëmm la, xam na lu baax, xam na lu bon. Donc man du ma nangu ñaan Maas dañ ko influencé ba mu taxaw am audace di ma saaga. Loolu moom du ma ko may mindeef.
Gis nga Baara, xolu ndey ak doom ak a jege yoo. Xamoo Maas lan la ko yaayam wax ba tax mu soppaliku mel ni mu mel. Moo tax man la nit doo ko jugé, danga koy woo ngeen waxtaanee ko une bonne fois pour toutes mu jeex. Loolu mooy dëgg.
Maas sama benn bu góor bi, Ana Mbaye fen, Ana Mbaye toftal ay boppam ay duur. Yow nag moom waxaale wu ma la, ku la laal laal ma. Ana Mbaye xanaa xamoo ni moom bootewu ma leen ay soleil. Waaru kay. Waaye moom Ana Mbaye dafa biddanti, moom dafa jug ci 6 heures, moo tax amul doom yu mat. Ay doomam tàppet nañ, matuñu, moo tax ñuy yangare yangare fajuñu gàcca. Waaye man damaa jóg ca 3h30 te 4 heures jotul.
Damay takku nag fii ba fii.
Lépp sama yaay la, ndax sama yaay moo jël wàccee boppam, lu ñu wax rek mu ne waaw, lu ñu wax rek mu ne waaw, te ñee chaque jour dañuy tàngal suñu kaw. Yaay, kañ ngay tàngal? Lu ne ñu teg ñu ko.
Maya, Maya, ah Maya, fii ku fi sa morom ba tax ngay wax di yuuxu ca kaw? Lii pour lan la? Bu mu amati laa la wax, na njëkk tey na mujj tey. Baara, yow miy taaw, yow laa bëgg nga njëkkee jàmm ji ci biir kër gi. Mën naa ne wala munta ne.
Yaa, loolu du ma ko nangu, du ma nangu Mass taxaw fii di ma saaga.
Baara, mën naa ne wala munta ne.
Yaa, dégg naa la.
Bu ko jaralee benn, jaral na ma ko 100. Ñaaw. Danaa yéeg avion, danaa dugg train, danaa dugg gaal. Kon Anna Mbaye xam na ni man sama xëy xajul ci moom. Bu fekkee ne nag maa ko dese maak sama njaboot, maa koy digganti.
Yaay, na sa xel daal. Gis nga cette fois-ci dama leen di jéggalu. Gis nga ñii man lañ déclaré guerre, mais dinaa leen wan ni marine français laa nekk. Gis nga Baara, du ma ko may dara, te lu la kiyaa may jëlal.
Maya.
Ànd naa ak yow yaay.
Ok, loolu laa bëgg a dégg.
Yow moom soo xoolee ba Maya noq la, dinaa la ñuus ba nga dul tegal la ko ci. Guerre bi sama guerre la, seetaan leen ma ak ñoom.
Ñëw. Ah, sama doom ju góor ji maa ngi lay doog a xàmmee. Sama doom ju góor jaa ngi nii nag. Ñii nag liñ leen may dafa bëgg a ëpp nag. Lenn nag laa leen yëgal. Ala accu de.
Amul bàyyi.